Ba tey mbokk internet Média Plus 221, ñu ngi fii ci kër Pape Diop mbër Boston, ci wàccaayu Ndiaga Thiam mi nga xamante ni tey dafa war a bëre arène nationale ak Mamady Ndiaye. Comme ni mu leen ko waxee, du ma tàyyi di ko wax, l'histoire se répète, ndax boo xoolee ci jaloore ñoom ñaar seen ñaari bàyyi mës na ñoo bëre. Ndiaga Thiam tey war a bëre ak Mamady Ndiaye bu Robert, Ndiaga Thiam bu Pape Diop Boston. Ñu ngi taxaw ak benn waaye boo xam ni doomu ndeyam la, supporter fansam la. Jëwri, maa lay ziar. Tur bi nan la? Souleymane Zil Boy. Waaw, nan ngeen di waajee tey?
Waaw, waaj nañ, pare nañ bi yàgg. Dañuy bëre, xam nañ ko bu baax a baax a baax, ndax fekk naa ko mbapat gi daa ko wax muy bëre, du benn yoon du ñaari yoon. Kon kooku xam naa ko. Te am na ma wax si mbër lu bëri loo xam ne sama jëm bopp man xam naa ko si moom. Te wóor na sëñ Fall Mbacke, arbitre wàccee loxoom moo ko teree daanu. Ñu nekk lu ñuy xaar, daa am lu ñu war.
Waaw, mais Waaw, mais yow li nga wax ni yomb na de, arbitre wàccee loxoom mu daanu, mais Mamady Ndiaye ngeen di bëreel.
Maanaam boog dañ ko pare si lépp, si lépp, si musique, si doole, si lépp pare nañ si lépp. Boobu ndaw lañ yor ñàkk.
Mais mbëru mbapat la de, Mamady Ndiaye.
Xam naa ko loolu noonu si moom, mais loolu jaaxaluñu. Te yaakaar naa waruñu mën a jaaxal. Ñoo ko dàq mbapat fuuf. Pikine koo ko xam ni Pikine fi la maanaam bëri bëri fi la cosaanoo, fi la defee lépp. Te boobu ndaw la, xale bu ndaw. Lu garaaw laa lay wax ni seetaan naa ko si décembre bi, fekk naa Kaolack mbapat. Li may wax nii xam na ko. Mama Ndiaye, arbitre sifflé laa la wax, wàccee loxo moo ko teree daanu.
Déet waay.
Loolu laa lu koy wax, benn song la, benn daan, te ñoo koy am.
Benn jooy la.
Barke Serigne Touba.
Ah.
Billaay wallaay.
Mais nan ngeen di waajee tey Pokola ak Eumeu Sène mi war a dem la 5?
Ñu ñëpp pare nañ. Sa Thiès.
Waaw.
Boobu ndaw lay bëre, xamul loolu.
Mais gis naa ko démb de, sa forme bi mu yor bari dafa garaaw de.
Ama seen heure bu ñëwee ak ku mu mën di bëre, da nga xam ne kii lii moo ko tax a jóg, da koy jël si. Moo ko jël si lamb ñetti yoon, moo ko mag fuuf. Rek nag bu laajee Balla Gaye dina xam. Na laaj Balla Gaye avant muy ñëw. Sa Thiès moom na laaj Balla Gaye. Pokola moom amul benn lu ñu koy wax, Poko mbaam. Waxu ñun maanaam boog dañuy nelaw sax di yeewu. Buñ la tëyee si néeg ñoom ñaar, Pokola ak kii Liss, bu ñu la tëyee si néeg, boo tijjee Liss da nga ko fekk muy xalangu.
Liss.
Parce que Serigne Saliou Mbacke moo yaakaar.
Waaw.
Amul fu muy jaar Pokola, fa la koy jaar fan? Du bëre bi, du xeex bi, du doole bi, du dara.
Ah, man kay non, man kay xaw ma ko.
Kon la mooy problème bi, dañu wax ne dëgg rek.
Ah.
Amul far maanaam dañu wax ne dëgg, loolu du sax combat. Liss Pokola du combat. Combat boobu noonu dañ ko jël pour nii rek.
Waaw, mais du combat ngeen di bëre ak moom, lan la kon?
Dañ ko jël pour nii rek, pour bañ a toog sax. Moo tax ñu jël ko. Mais loolu du combat. Bokkul.
Waaw, léegi Léegi mënu ma ñëw wax ak yow ba pare te du ma la laaj benn affaire, parce que gis naa Pikine fi mu toll nii niñ booloo waatee.
Xaaral leen boo ñun tamit gaan.
Bërki Démboo Ndiaye, Pokola ak Eumeu Sène bokk open press fii ci Alassane Djigo, mu nekk affaire bu nice. Lan ngay wax ci loolu?
Loolu da lay wax ni maanaam boog Pikine saa maanaam boog ba léegi 100% mi ngi fi. Man boog wax ma si mbëru mag ñi de. Man mbëru mag ñi dama leen xaarloo.
Waaw.
Man maa ngi si booy yi. Wonu Serigne Saliou Mbacke. Te le 9 ma tagale si leen Baaba Ñoon mu xam lépp dëgg la. Bari sa Baaba Ñoon.
Ah.
Baaba Ñoon dina xam ne lépp dëgg la. Le 6 mooy suñu open press. Bayal soobee yàlla.
Bayal bi incha allah dinaa fa teew bu soobee Yàlla dinaa
Mais Baaba Ñoon maa ngi koy dégg leen moom tamit. Lu mu yokk entraîné doyul. Lu mu siibur rek si mbëru 2000 yi pour indi ko doyul. Ndax daa ñëw fekk fi lépp. Pikine fii la maanaam boog bëre fii la ne.
Waaw, mbokk internet yi, ba tey ñu ngi fii ci biir kër gi. Waaw, ñu ngi fii ci biir kër gi. Kër Ndiaga Thiam, doomu Pape Diop Boston. Waaw. Ki mooy Feeraay. Feeraay, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey waa Média Plus 221 ñoo fi ñëw tey, waaw, di def ay interview. Gis nañ ne yéen a ngi seen wàccaay war a dajeek tey Mamady Ndiaye doomu Robert. L'histoire se répète laay wax, parce que dégg naa ci jaloore Mamady Ndiaye bëre naag Robert, bëre naag Pape Diop Boston. Tey aduna di dox ba seen ñaari doom yi di bëre. Nan ngeen waajalee seen mbër?
Waaw, ginnaaw bu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di gërëm waa Pikine ñëpp. Waaw, di wax ni Ndiaga Thiam pare na comme ni mu daan pare làmb yëpp. Waaw, comprendre nga, la woon mooy woon rek, comme ni mu daan demee foofu ca Mabay mooy wàccaat ca doom yi rek. Incha allah ñu ngi ñaan Ndiaga Thiam Yàlla may ko ndam bu set, jël bu gaaw ta leer incha allah, te si kanam tuuti lépp dina leer incha allah.
Mais yéen a ngi bëreeg champion Mamady Ndiaye, ñëpp xam nañ ne bërekat la, dafa mën a bëre. Nan ngeen di waajalee bëre? Yéen da ngeen di bëre wala da ngeen di xeex? Nan ngeen di ñëwee tey?
Waaw, làmb moom ñun lépp la ñuy pare quoi, comprendre nga, lépp la ñuy pare.
Sujet démb yéen ngeen soog a ñëw tey. Boo gisee Ndiaga nekk si lancé bi, dafa nekk ak ay moroom, Pokola, Samba Baldé, relève Pikine assuré na ak.